Père Abdou Bakhoum, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la bàyyi nga nuyu ñi seetaan 4appuis internet yi, ñu commencé waxtaan bi.
Waaw, d'ailleurs maa ngi nuyu waa 4appuis yëpp, di leen nuyu yow, di nuyu amateurs yi nga xam ne ñi ñoo bëgg làmb lool, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi di seetaan làmb guddi ak bëccëg. Ndeysaan, loo xew rek ñoom itam ñu nga ca. Xëy na du ñu mën a ñëw Sénégal sax, waaye li ci ëpp dañuy toog fi ñu toog, jëm seen carte di seetaan, ndax làmb moom c'est national quand même. D'ailleurs lu mën a xew itam, sport national la boo xam ne bii ci Sénégal fii ñëw suñu sport national. Kon donc ñun bu fekkee dañu am ay doom mi ne ci àll ba, ñii dafa entraîné, ñeet toog fa di liggéey, dafa dóor waar.
Seen doole.
Ay, jàpp naa ne di jaay seen doole, jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla ñoom itam bu ñu ñëwee nañ leen di boolewaat daan, ndax li maanaam Wolof Njaay ne nañ ko def kiiwu naat rek. Waaw, tong-tongu naat.
Ba ñuy passé, am na ay xew-xew yu am lu ñu mel ne combat yi ñu arrêté ndax coronavirus bi, loolu noo ko gisee?
Non, ni ma ko gisee mooy man gis naa ne daal, jàpp naa ne sax lu ci bare bari, wax dëgg Yàlla, xaw na maa jaaxal man, lu bare bari jaaxal na ma, parce que man bu ma gisee tubaab yi ñu deele lu ñu deele ci coronavirus ba pare, man seen match yi léegi nii rek maa ngi seetaan seen match yi, stade yi dañuy fees dell. Ñun ñu gën a néew doole, gën a néewle ci feebar, parce que feebar moom allah kulli du fi jóg, muy coronavirus ak muy Ebola ak lu fi mën a jóg itam. Diggante di 2012 ak ba 2010 2019 21 bi, Ebola jaar na fi, corona jaar na fi, terewul Ebola bi mu fi jaaree tëjuñu nit ñi, parce que dañ doon li mu rey ci Sénégalais yi, ci Africains yi moo ëppal li muy rey tubaab yi. Tubaab yi xëy suba teel di dee lu bari, ñu tëj lépp. Vraiment man gis naa ne daal, jàpp naa ne daal làmb jàppale wuñu ñi nga xam ne ñu jiite làmb daal, waaw.
Combat yi desoon nga xamante ne dans une semaine lañ ko waroon a bëri, ku ci mel ne Papa Sow, Siteu, Bombardier, Balla, ñu annulé combat yi. Est-ce que gisoon ne mënoon nañoo xool beneen solution buñ def ba ko ñooñu mën ñooñu bëre, même suñu tëj saison bi, après ñu soog ko tëj?
Non, annulé ñu combat yi, annulé ñu combat yi, dañu ko reporté.
Waaw.
Reporté bi ñu ko def, ñoom dañoo noonu ku mën a tëgg na nga tëgg ko huis clos. Huis clos nag mënoo tëgg lamb ju toll ni nga lamb ju toll ni Bombardier ak Balla Gaye. Balla Gaye nga xam ne lamb jëpp da koy duy, Bombardier jóge Mbuur ànd ak ñi mu war a àndal dem ñëw, nga ngay def huis clos. Am ñoo xam ne ñu tey jii bu Bombardier di dem tey, li gën a mooy bu tuusee ñu seetaan ko, bu bàkkoo ñu seetaan ko. Balla Gaye li ci ëpp ñoo xam ne ñii bu tuusee ba pare ndax mën nañoo bay seetaan bërëb bi, dañuy bàkko, bu bàkko ba pare rek ñu dem ñibbi. Loolu dafa neex. Loolu nag bu fekkee ne ay huis clos la, te gisuma fi lu tax ñuy def daal huis clos. En vrai dire, gisuma fi daal lu tax ñu war a def huis clos, ndax itam lamb moom baaxawuñu loolu nag, baaxawuñu loolu. Du football, du boxe, du dara. Du boxe, du kës, du dara. Ñun football lamb la, ñu ngay léewaatoo, da ci war a am. Yéen ñi ñëpp da ngeen di dugg ci lamb. Kon ci jàpp naa ci kàttanu Yàlla, su ngeen bëggee dimbali Sénégalais yi, nañ leen bàyyi ngeen def seen liggéey, bàyyi amateurs yi def seetaan seenam seetaan, promoteurs yi def seen liggéey, mbër yi def seen liggéey, Sénégal jëm kanam. Loolu laa bëgg.
Ko daal li nga gis mooy li nga gisoon mooy ñu bàyyi mbëri ñu bëri.
Looloo war a am, loolu sax war a am. Boo defoon micro trottoir laaj Sénégalais yi, 90 % yëpp loolu lañ leen wax, loolu la ñuy wax. Man loolu laa gis man. Parce que bu dee ñoom li ñu waxoon la loolu la ñu wax, dama jàpp ne dañu war a def sax comme ne ku mën a pikiru nga pikiru, ku mënta pikiru itam nga laa seet takk masque. Soo ñëwee distance yi, stade bi fii bi ñu fi doog a ñëw, dañ doon fi gis ba ay baar yu traversé, ñu coupé ne fii kenn fee toog, fii ñu fi toog. Lu tax mën nañoo delluwaat fi loolu? Te xam ne tey delluwaat nag ci jàkka yi ak jumaa yi, bàyyi nit ñi ñu julli ji, ñaan Yàlla, Yàlla jële fi loo xam ne dañ koy ragal, muy mbas ak leneen ci am, sida ngi fi, leneen leneen a ngi fi, dañu rey. Cigarette bii nga gis dinañ rey lu bare bari. Am déet? Lu tax tëju ñu si usines yi? Nañ tëj usines yi, si lay reyee. Yooyu ñuy def daal, vraiment man am.
Àndoo ci.
Ànduma ci à 100 %.
Léegi est-ce que tey yéen seen combat bi ngeen seex ak Modou Lo, mu nekk combat royal bi, est-ce que loolu te contexte bi nekk nii muy coronavirus bi, est-ce que amoo njàqare ci combat boobu gën a durer encore?
Non, mën naa bañ a gën a durer, parce que ñun journée régularisé nañu ko, te date bi ñu ko régularisé yegg seegut, c'était le 25 décembre. Donc ñoo ngi ñaan Yàlla, am naa yaakaar ne sax lamb du ubbi yàgg, du yàgg léegi lamb ubbi, parce que ni ma déggee waxtaan wi ñu ngi koy waxtaanee nii ci biir, surtout Iran Sène, seetaan naa ko démb ci benn télévision muy sim kile, mais ni ma ko gisee daal, jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla lamb dina ubbi léegi mu neex Yàlla. Waaw, te itam ñu jàpp nañ ne ñoom itam bu lamb ubbee, ñoom ñu combat yi nga xam ne ñoo sës rëkk ci nga xam ne ñoo waroon a bëri ci semaine, ci weekend boobu, ñoom ñoo jëkk a bëri. Su fekkee ne mënuñoo bëri rek, combat yi day avancé, sinon ñu tëgg ko wala ñu delloo, ñu libéré mbër yi, mbër yi seet yeneen combat. Loolu daal.
Bu ñu seetee yoon combat.
Waaw, loolu daal, loolu wax nañu ma ko. Man am naa ci écho yu leer ci ko ñoo am ci kilifa yoo xam ne wax nañu ma loolu moom. Wax nañu man daal ci kàttan bu ñu ubbee ñoo jëkk a bëre. Waaw, loolu daal xam naa ko. Waaw, donc kon ñun nag suñu combat ñëw ko décembre, mën koo cee wax dara. Décembre ñun kenn ñaanul Yàlla feebar def fi sax une semaine.
Dañoo ñaan Yàlla ni ñuy waxee ba mu ñëw, nañ ñaan wax Yàlla ñooñu ngir Yàlla ñu waxaat ba wax feebar bi dem, loolu la ñu bëgg.
Ana seen mbër Ama, si lu mu nekk?
Non, suñu mbër nga ci entraînement, mu ngi ci entraînement yi baax a baax, mu ngi préparé bu baax. Tey am naa yaakaar ne ci kàttanu Yàlla xëy na du yàgg léegi mu ñëw nag, mu neex Yàlla.
Fan la nekk, France?
Waaw, mu ngi France, mu ngi yenn saa yi mun a yor ba États-Unis dellu si waat, ndax itam am na ci ay sciences yoo xam ne yi boo koy def itam dafa am ñoo xam ne yi dañu gën a attelé. Mu ngi mel ne bëre brut bi, bëre brut soo ko bëggee tey ji actuellement, soo bëggee bëre dóor, bëre brut boo ko bëggee en Afrique, soo ko bëggee jàng ba mokkal ko, da ngay jógee Mali ñëw. Yaa fi gisoon Malien, amoon na benn mbër bu ñuy wax Malien, ba mu waree jàng bëre dóor daa jóge Mali ñëw bëre si jàng bëre dóor fii. Soo bëggee bëre dóor da nga ñëw fii Sénégal. Sport bi nga xam ne mooy développé mbër rek à 100 %, à 90 % ci doole ak physiquement, loolu moom boo ko bëgg am di nga am foo xam ne fi nga fay noppaleku, boole kook ñoo xam ne ñi ci ëpp xam-xam daal, muy ay France, États-Unis, Bulgarie ba Greco yëpp.
Kon combat bi, préparation bi, lu ci ëpp foog ngeen ko bëgg a defee dafa mel ne de.
Ah waaw, mais xam nga comme ni ñëpp def rek, xam nga xale yi moom li ci ëpp pour ñu am seen temps de emploi bi ñu bëgg, li ci ëpp il faut ñu génn def fa temps boo xam ne bii kenn du leen gis, kenn du xam ci lu mu nekk. Moom nag muy entraîné, entraînement moo ko yóbbu ci kàttanu Yàlla. Tey jàpp naa ci kàttanu Yàlla bu ca bés baa bu ñëwee ca làmb ji bu simmi ko di nga xam ne kii liggéey na. Loolu daal la ñu bëgg ci kàttanu Yàlla. Yàlla may ñu nag bu ci bés baa moom ñooñu nañu góorgóorlu, ñu maa ngi leen ñoom ñaar ñëpp ñu am jàmm, am salaam, am wér ñëw. Bu ci bés baa ñu ñëw mu duma ko duma yu sedd xol, daan ko jële bu ma neex. Loolu laa bëgg.
Mais moom mu ngi fii de, bougé wul de, ba léegi mu ngi Sénégal.
Non, du dem fenn, xanaa corona bee tax moom, xam nga moom corona bee tax.
Corona moom mu ngi fi te dem ngeen.
Ah non, duñu benn maag moom. Ñun ay xale lañu, ñun dañoo am yaakaar Sénégal, dañoo am ci ñun yaakaar, dañoo dugg ci làmb, dañoo nekk ci suñu buntu làmb. Dañuy tey Sénégalais yëpp am ci ñun yaakaar, ci kàttanu Yàlla am nañu yaakaar ni incha Allahu bu làmb yu ñëwee, bu ñu bëree ba pare, incha Allahu dinañu xam ne xale mooy bëree.
Xale mooy bëre.
Mooy xale bëre.
Su ma dégg rek jàpp ne Modou Lo dafa nekk mag.
Ah waaw, mais ku la magee ay 9 ans, 9 ans, 7 ans, 8 ans, 9 ans kay, kooku sa mag la.
9 ans la magee Ama.
Ah mat na, bu ko ëpp mat na ko de. Bu ko ëpp mat na ko de. Leer.
9 ans.
Bu ko ëppul mat na ko.
Wala mu ëpp ko sax.
Déggoo li ma dama ne la, bu ko ëppul mat na ko.
Kon xale mag ngeen ko jàppee fi mu toll nii.
De non, dañu jàpp rek ne xale mooy bëre, dañu jàpp rek ne xale sport xale moo koy def. Te ci kàttanu Yàlla li ma xam ne gis naa ko ne ñoom loolu la war a def, moom mbër mi mu ngi koy def. Mu ngi koy def muy entraînement, gëm boppam, ñëw ànd ak i bokkam. Bu ca bés baa ñu sën ko indi ko ca làmb ja, Yàlla ànd na ñun ci kàttanu Yàlla.
Loolu la ñu gisee mu defaat beneen préparation moom Modou, beneen organisation mu amaat ci ginnaawam, créé na fi beneen écurie bu bees, écurie bu am structure, mu nekk Jàmbaar Académie, ànd ak ay mbër ku ci mel ne Papa Sow, ay Franc, ay Gora Sock, di liggéey ak ñoom. Est-ce que loolu tey?
Non, loolu lépp ci ñoom sax xam-xam rek. Xam nga xale yooyu dañoo def mbapat yàgg a bëree. Ku mel ni Papa Sow, c'est un grand champion, bu gëmee boppam kenn mënu ko warta topp ci kenn sax, parce que champion la boo xam ne bii kenn tanewu ko nag ci bëre. Moom Papa Sow de passage maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Donc loolu du dara, loolu du dara. Amul benn mbër bu woote fi actuellement nii à huis clos ci seen biir, ku romb waa Pikine, ci waa Pikine nga koy xoolee. Waaw, pikinité. Non, pikinité bi ñuy gis noonu ñu koy def nii, wéylu ko, wéy ko bu rafet. Même malgré sax am na ñu ciy dox ay tànk yoo xam ne yi du wax yoo xam ne waxi kilifa la, waaye taxul ñoom ci seen biir dégguñu loolu. Dañoo ànd na ñoom def li ñu war a def, ànd guddeeg bëccëg, ku ci am bés ñu ànd la. Même bu ñu àndoo ca làmb ja, ñoo ngi toog ci seen barab, seen benn ruq, ànd ak kenn ci seen i mbokk wala ànd ak kenn ci seen i maara, dina ñaan saa borom may la ndam. Loolu daal la ñuy def.
Ñoom ñëpp, par exemple mbër yi nekk si ginnaawam, yi ma lim léegi ne Papa Sow, Gora Sock ak Franc ak ñooñu nekk si ginnaawam di ko yokk xel ak di ko jox doole, est-ce que foogoon loolu mënul?
Xanaa doylootul waa Rock Énergie. Rock Énergie écrit la, fii la jóge ci ñun, na doy la waa Rock Énergie. Ñooñu ñu gis noonu, c'est des ay yoo xam ne yi loolu rafetul sax. Mënoo am sa équipe ba pare bàyyi leen fa, xeeb leen, di leen daw ak xañ na. Xanaa wóolootu leen, xanaa wóolootu leen.
Est-ce que da leen ñàkk a wóolu?
Non, bu la wóolu na génn écurie ba, loolu dara. Bu la wóolu daa war a génn écurie ba, bàyyi fa xale ya. Écurie Rock Énergie am na xale yu ma fa gis yoo xam ne yi ku leen jàpp la ñu dem. Moom bu gëmatul bokkam dem wuti ñeneen ñu koy jàppale, bàyyi écurie ba, xëy na loolu affaire am la, loolu ñun mënuñ ci ko. Mais man jàppale mu rafetlu ma ko. Man su ma sañoon dafay nekk rek na mu fa nekk woon démb ak barki démb ba dégg li mu dégg, mu nekk fa continuer ko, loolu laa bëgg.
Est-ce que dafa jógee gu fa de?
Waaw, mais comme yooyu muy def noonu. Am na ci xale yoo xam ne yi amaana du leen gis man. Am na ci xale yoo xam ne dañu koy bëgg a gis, Ci seen entraînement, dañu ko war a gis seen préparation. Su leen gisul à 100 %, 90 %, bu fekkee ne xale bi gisu ko war a bëre, ñoom xale yi dañuy jàpp ne moom dana bàyyi, surtout noonu muy def noonu, ànd ak ñeneen bàyyi leen. Kon day jàpp ne moom àndul ak ñoom. Àndul ak ñoom.
Merci Père Abdou Bakhoum, jaajëf.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, looy tàggoo voilà.
Waaye li may tàggoo mooy di ñaan Yàlla rek état bi di bu état Sénégal. Nga xam ne Macky Sall moo ko jiitee, na xool làmb, dimbale làmb. Ñun dañ koy interpellé loolu, ñun laaj woote wuñu ko dara, ànduñu ak moom, man ànduma ak moom, mais damaa bëgg mu jàppale làmb.
Jàppale làmb.
Te xam ne làmb, xale yi ci nekk, journaliste yi, géwél yi, woykat yi, fecckat yi, tëggkat yi, jaaykat yi caaf yi, ñooñu bu leen xañ li ñu war a am ci làmb. Dimbali leen, ubbi làmb ji, wax leen ñu ubbi làmb ji, ñaan Yàlla, Yàlla jël lii mu def noonu. D'accord na na bàyyi jàkka yeeg jumaa yeeg yëpp ñu ànd nekk benn. Moo noonu nañu dunde feebar bi, nañ ko bàyyi dund ak moom, nañ continuer ci loolu. Ñu ngi ko influencé amul benn njëriñ. Nañ na bàyyi làmb yi, làmb ubbi, ñu seetaan seetaan seen seetaan football bi ubbi, ñu seetaan seen seetaan, ubbi jàkka yi ni mag ñi di ñaan dem ak barki dem. Sunu mag ñi fi nekk ñaan nañ fi bàyyi fi, nañ ñu gëm Yàlla te doyloo ko, wóolu ko. Jërëjëf.
Wóolu ko. Merci, jaajëf Père Abdou Bakhoum. Gars yi, di leen jaajëfal yéen ñu doon suivre ñëpp, di leen dig daje benn yoon incha Allah, beneen invité toujours ci waxtaanu lambu. Jaa ngeen jëf.